Maa ngi tudd Abdou Ndiaye, maa ngi si électricité laay yëngu quoi, industriel ak bâtiment. Waaw, bu ñu moo njëkk a commencé nag, am na benn entrepreneur, benn président chambre de commerce bu nekk Ziguinchor, chambre de métier du moins bu nekk Ziguinchor, Ibra Diop, moo ne woon suñu patron. Mais suma doomi di yaay moo doon liggéey foofu, moo ma fa dugal quoi. Comme damaa teel a bay jàng, après si la moo dugal, ma commencé def électricité quoi. Bu ñu nekkoon foofu, mu pare sama formation bi, dama doon def cours en ligne. Après moo génnee foofu, amoon na suma benn patron bu ñu boole, mu doon liggéey CBAO bu Ziguinchor, mu tudd Gakou. Léegi bu ñu liggéey CBAO ba pare, boobu 93 ans, après mu ne ma il faut nga jógee foofu ñëw Dakar pour yeggali seen métier, pour mën a gën a yokk sa xam-xam métier quoi. Après 94 laa jógee Ziguinchor ñëw Dakar. Léegi nga ma waaw, xam nga matière électricité dafa bëri ay façon, dafa bëri. Am na électricité bâtiment, am na électricité industrielle, am na industriel mooy usines yi ak yooyu quoi, mooy triphasé, trois sacs yi ak yooyu. Mooy bu dee bâtiment yi mooy yuy demee ni kër ak yooyu quoi, mooy domestique ak yooyu. Mooy différence bi mooy industriel bi ak bâtiment. Am na ñoo xam ne nag bâtiment kese la ñuy def, def ñu industriel. Industriel moteur ak yooyu moo tax ñu defuñu ko quoi. Mais Yàlla sutural na ma, def naa, dama industriel lañu commencé, mais dama doon def bâtiment quoi. C'est na ma Yàlla jàppale war na ma. Waaw, wax nga jafe-jafe moom mënta ñàkk. Parfois nga am liggéey, parfois doo am liggéey, parfois mu am, parfois mu neex, parfois du neex. Mais man Yàlla sutural na ma moom, du ma toog lu yàgg te du ma am liggéey moom. Yàlla sutural na ma bu baax quoi, du ma toog lu yàgg te du ma am liggéey moom, du ma toog lu yàgg te du ma am liggéey, Yàlla sutural na ma quoi. Góorgóorlu moom, mais ñun nit moom nga coono moom fépp la am, boo muñee moom kii moom méttiwul moom. Waaw, liggéey bâtiment bu technique bu jaar yoon neexul nag. Waaw, bu fekkee da nga mu jaar yoon dëgg dëgg la, neexul na, liggéey bu kii la nag, compliqué la nag. Mais du da ngay xëcc fii da nga taal lampay mu takk. Waaw, da ngay ñëw séparer ligne par ligne ngay def, ñuy taal lampay, yuy taal prise yi, yuy taal clim, nga séparer ko, xaaral ma def say modulaire, def say modèle, def say disjoncteur, ba pare nga calculer seen puissance bi nga soxla nga def ko si. Waaw. Mais bu dee industriel moom ay moteur la. Bu dee usine lay nekk, mën na nekk usine saabu, mën na nekk usine plastique, mën na nekk yenn usine yooyu. Mais loolu ça dépend, loolu si moteur yi la moom. Booy demee andi sa installation, après nga branché moteur yi ñooy dem bay def loolu moo tax. Parce que loolu en général sax boo jëlee kii industriel yu si bëri sax chemin de câble yi moo siy nekk. Même bâtiment bi, immeuble bi nga gis sax mu ne la presque industriel, parce que 380 moo si def. Léegi pour fii li war a dem, chemin de câble nga si def pour mu mën a jàll mu dem, moo mën a teg, parce que en général câble di jëy mën na ko gas dugal ko si biir miir bi. Léegi chemin de câble nga koy teg, nga teg, nga ceinture, après nga def. Am na différence bu rëy. Électricité auto, benn masse ngay jël nga def ko si auto bi, boobu mooy neutre. Yeneen fii di da ngay jël ba dafa am différence. Waaw, xam nga fee da ngay plus à moyen ngay jël bu dee si auto yi, mais par contre bu dee si bâtiment yi la, neutre ak phase ngay jël. Les plus à moyen bi mooy nekk si auto yi. Mais par contre bu dee même su solaire yi tamit ak auto yi daanaka presque benn la. Ak auto yi tamit moom plus bi ak moyen bi ngay jël, plus bi ak moyen bi ngay jël. Mais bu dee par contre yii la, da ngay jël neutre, jël phase, jël kii ak yooyu quoi, moo tax. Waaw, man de bu ma faral di liggéey moom, bu dee fii la moom LCS laay tàmmu di liggéey. Te bu dee appareillage yi, dinaa liggéey Schneider, dinaa liggéey Legrand. Li ma jeune frère yi may conseillé daal, boo dugg métier bi daal neexul, métti na, muñ rek. Boo muñoo, góorgóorlu, jubal moom, li nga bëgg da nga ko siy am. Waaw, muñ, góorgóorlu ak jubal rek. Ki nga nekkal daal ngeen te nga jub daal, jub daal mooy base bi quoi. Boo nangoo ñàkk, boo nangoo ñefe moom, ñàkk moom da nga ci gis sa bopp après quoi. Waaw, te Tawhid yaakaar naa de même bu ma nekkul si télévision bi, def naa ñu ko kii si laa bokk. Comme kii nekk Tawhid yëpp daanaka maa ko installé. Waaw, lampe nekk Tawhid yëpp maa ko installé. Ña suma kër la moom, wax dëgg Yàlla suma kër la. Xam naa kontaan naa trop si émission, xam naa ñaan Yàlla rek fu ñu bëgg a yegg ne Yàlla nañ fa weesu, Yàlla nañ fa weesu. Te lu ñu yéene suñu Tawhid Yàlla ko Yàlla def, defal ko ñëpp incha Allah, et puis ñu fay liggéey ñëpp incha Allah. Merci.